Lañ koy mujjee mooy wan suñu supporter ak sénégalais yi, wan leen ni ñoom ñëpp làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Xuloo be xeex bi yëpp saison bi la rek. Saison bi jeexee lii dafa rafet. Di lancer message ñi nga xam ne tey ñoom la ñuy wooyee fans club ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy wooyee amateur, ñi nga xam ne tey ñooy mbëri, amuñu benn xaaj ak seen biir. Kon ñoom supporters yi ak ñi nga xam ne ñooy ànd ak mbëri, nañu dimbali mbëri di cultiver jàmm, di cultiver paix. Bu ko defee ñoom dimbali ñu sax seen bopp, mais mbëri ñuy àndal ak làmb la ñuy dimbali, parce que lii yëpp message de paix la ñu bëgg, jàmm la ñu bëgg, wane ay exemple, wane ni football day boole, làmb day boole, te lépp benn la.
Mën nañoo xaar.
Ñëwuñu fi pour noonoo, ñëwuñu fi pour xiiroo, ñëwuñu fi pour xëccoo. Ku mu neexoon nga dem di Sa Thiès baax na. Ku mu neexoon nga dem di.
Waaw, lu rafet moom saa yu juddoo dañuy ñaan Yàlla mu continuer. Lii tey bu ñu sañoon, Pikine Fass def ko, Diamaguène Kër Massar def ko, te bu ñu sañoon daal mu continuer, parce que lii day gën a tax mbëri xamante, joxante cër seen biir. Bu ko defee bu ñu dajee làmb, cër bi dina gën a mën a dem, parce que lii day indi loo xam ne vraiment xam nañ fu ñu koy commencé, mais xamuñu fu mu jëm. Kon nag fu mu jëm rek Yàlla doon lu baax, parce que lu baax rek moo ko tax a jóg.
Balla Diouf, j'ai une question.
Oui.
Jubóo Tapha Gueye ak Gris Bordeaux, la mooy sa xalaat, jubóo Tapha Gueye ak Gris Bordeaux?
Waaw, dañu war a jubóo Fass, dañu war a bennoo, dañu war a nekk benn. Jubóo rek moo baax ci kër. Initiative bu nice la, kontaan nañ ci. Tey bu ñuy wax lii pour mu defaru rek moo tax ñuy wax, comme li ma la waxoon Iba. Tey gis nañ ni ba ñu waxee, ñoom ñi ngi woote di defaru, di defaraat écurie bi. Loolu mooy suñu avantage. Tey Fass di bëri di daan mooy suñu ndam ñun waa Ndakaaru, parce que bu ñuy wax fukki penc yeeg ñaar, ñun ñëpp ci lañ bokk. Fukki penc yeeg ñaar nag tey dañ ko war di pencoo. Fass tey bu ñu pencoo ànd nekk benn bopp, kenn ëpp leen pexe ci làmb. Mais bu ñu tasaaroo day doy waar. Loolooy waral ñun suñu saar gi nga xam ne ñun fu ñu mënti nekk Fass man la ñu du jeex. Heure bu jot a wax jotee, dóor ci taabal bi jotee, ñu dóor ci taabal bi pour affaire yi baax.
Kon booloo bi danger la pour Ama Baldé.
Bon, xaw ma ndax danger la wala danger, mais ba Fass moom fu ñu boolooyee lu leen jigle si ñoom, parce que Fass dafa bëri borom pexe, dafa bëri ñu dem toog seen kër yi. Ñooñu ñëpp bu ñu leen jëlee seen kër yi indi leen, ñu def nañu daa def, yaakaar naa ni ndam du fay gëj.
Balla Diouf, Gris Bordeaux, mën nañu xaar seen jubóo, Balla Diouf ak Gris Bordeaux?
Mais Balla Diouf, Gris Bordeaux, man xuloowuñu, ma Gris xuloowuñu, amuñu benn problème. Man dama nekk nit koo xam ne bu dëgg jotee dama koy wax, bu ma ko weesoo weesu naa ko. Gris amuñu benn problème, amuñu benn xaar ma Yàlla. Personnellement, wallahi azim, jàppalu ma ko dara sama xol, mais su may wax d'une manière générale, je parle dans le sport, je parle li nga xam ne tey mooy làmb, analyser ba pare wax sama xalaat, li nga xam ne mooy sama xalaat ma wax ko. Xooluma ku mu neex wala ku mu neexul, mbir yi dafa war a baax, parce que nit moom góom boo koy faj foog nga xolli ko ba pare, te boo ko xolliwul mënul faju. Góom bi nag dama ko xolli, ñoom ñi ngi koy faj te Yàlla na wér. Merci beaucoup.
Kenn du yow.
Ah.
El Hadj Sylla ngi noonu.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla am na ñoo xam ne moom Aw ma sax temps di leen tontu, bàyyi leen rek ñuy wax, du ma leen tontu.
noonu.